Kër dof yi de, kër dof yi de tey dof bu mag bi dëkk Touba lañ dalal, dof bu mag bi dëkk Touba, ancien député bi. Nee daa dugal projet de loi pour criminaliser góor jigéen. Bañ ko fa dugalee yàgg na. Loolu kay ba mu fa duggee yàgg na. Da ngeen a bañoon, da ngeen a bañoon na du jàll ci assemblée ba, yéen ak député yi Macky Sall yi. Waaw, kër dof yi de, dof bu mag bi dëkk Touba tamit tagal mbaxane mi rek te xolli kanam gi. Xam ngeen ko kat. Waaw, xam ngeen ko kat. Koo xam ne lu mu wax 10 heures ba 11 heures wax ja deñ, yéen ñëpp a ko xam. Dof bu mag bi dëkk Touba rek. Waaw, ngal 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 guddi, ngal ngal bëccëg, te li mu wax dara leeru ko ci. Moom lu jàll rek lay wax. Waaye nag kër dof yi rek nga mën a waxe, ndax yow waxi dof rek ngay wax. Waaw, waxi dof rek ngay wax. Fii nga toog plein campagne nga ne Amadou Ba nga àndal, Jomaay xas Jomaay ba mu ràpp, ñu ñëw rek Amadou Ba ba mu raam, koo àndal mu daanu. Yaa umu cim. Élection député yaa ngi ñëw, ancien député ngay dégg, insha allahu rabbi, ancien député ngay dégg, ancien député. Sa mbaxana moom mi di mel ne R4 ba paan. Waaw, xam nga ki may, xam ngeen ki may wax kat. Télé dof yi dalal nañ ko tey. Waaw, mu ne fay wax waxi dofam rek. Moom amul kersa ci kenn, ndax moom nu mën a def ba dund rek lay def. Moom amul kersa ci dara. Waaw, amul kersa ci dara. Bu waddee rek ngar daa joo làqatoo sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa fowut fooluwut. Sëñ Tuubaa àndut ak kuy caaxaan. Kuy caaxaan jëlal jaaral yoonu góos. Sëñ Tuubaa moom jub jubal la woote. Wut sëñ Tuubaa àndut ak kuy caaxaan. Kuy caaxaan jëlal jaaral yoonu góos. Sëñ Tuubaa moom jub jubal la woote. Waaw, gajji ka lay ne nga ne sëñ Tuubaa sa maam si gi, sëñ Tuubaa nangam, sëñ Tuubaa nangam, te doo wax dara lu la leer. Waaw, lii nga nekk sëñ Tuubaa nekku ci, wootew ci. Waaye télé dof ya rek nga mën a waxe. Yow nag lu baree bare télé dof ya rek ngay waxe ji, télé dof ya rek, télé dof ya rek. Waaw, woowu way moom du fay. Télé dof ya di ngeen xam ne ñoo nag sénégalais yi xeexu leen ak Jomaay, xeexu leen ak Sonko. Woowu tur moom du fay mukk. Gis naa ci yambar moomee toog naan day naan waaw télé dof yi, dof yee koy seetaan. Dof boo gis ci kër la dëkk, dëkk naa ki nit teewul waa kër ga xam nañ nay dof la. Ay dof ngeen, ñoo leen ko wax, ay dof ngeen pire, ay dof ngeen. Seetaan naa la bu yàgg, yow da ngaa desee muus rek. Nga naan waaw parti bu dissoudre kenn mëntu caa bokk parti bi, loola nga daan wax daaw ak daaw jéeg. Ren xam nga loo ci loo nekka, Jomaay bunt bi mu jaar ak yére bi jabar ji sol ak Jomaay kos bi mu sol, loolu rek ngeen mën a critiquer. Mun leen a wax ci xam-xam, amu leen xam-xam, amu leen xam-xam. Te ñii boo leen di opposé wu da ngay am xam-xam. Yéen nag opposant yi amuti matériel ngeen, amu leen parti, amu leen mbooloo, réew ngeen mën ngeen a fen. Télé dof yi yéen a bon. Dof bi dëkk Touba demam toog na fa xottee ko 100 daraam yeeg juróom.